Njegam Suleymaana fi jóg, foo mën a gis dana fi jóg, loo mën a gis dana fi jóg, adduna pàkk lay defi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey altine la, wirdam mooy alhamdulillah. Bu demee ci ndénkaanam Sëriñ Sidi Maxtaar ba, yal na Yàlla yokk ko leer, di nga fekk wirdu altine doon alhamdulillah 1000 yoon. Niñ ko waxee saa yu nekk rek, ndénkaan yi du génn waxi sëriñ bi ak waa kër sëriñ bi. Ndénkaanam tey bi waxi Sëriñ Tuubaa la. Sëriñ Tuubaa nee na ëllëg yomal xiyaam ñett moo fa am: ñu rus la fa, baa nga ànd fa ku ñu rus, baa nga rus fa ne tekk. Ñu rus la fa, baa nga ànd fa ku ñu rus, baa nga rus fa ne tekk. Ne te la ngay def ba ñu rus la fa de, ànd fa ku ñu rus moo ko gën a yomb. Da ngay def ba ñu rus la fa, ànd fa ku ñu rus moo ko gën a yomb. Waaye nag nu ñu fay àndee ku ñu rus, question la. Sëñ bi nag moo ko tontu. Sëñ Tuubaa nee na ñeenti ànd ngi, ñeenti ànd ngi, benn rek moo ci war a ne, te mooy bu baax bi jëriñ fii di jëriñ fële. Ñeenti ànd yi yum doon, nee na ànd gumba gumba, ànd gumba njàccaar, ànd njàccaar gumba, ànd njàccaar njàccaar. Ànd gumba gumba nee na mooy ku jóg te Yàlla taxul, dajeek kuy dem te Yàlla taxul. Ki ne ab taalibe la te Yàlla taxul, ki ne ab sëriñ la te Yàlla taxul, kenn defu ci ngir Yàlla, ku ne am na looy business ci biir. Nee na mooy ànd gumba gumba. Nee na ñaari gumba bu ñuy dox ba kàmb galan leen, nu ñuy def? Ne ah Mbàkke, mu ne ànd tàbbi ci biir rek. Ñaareelu ànd bi mooy ànd gumba njàccaar. Boobu mooy taalib bi nga xam ne moom daa jóg te Yàlla taxul, waaye dajeek sëriñ boo xam ne moom Yàlla rek a tax muy dox, waaye taalib bi moom ay business ak ki laxas ak làqar ci lay nekk ci ginnaaw sëñ bi, lu mu ko digal mu ut lu mu ci dugal. Nee na gumba ak njàccaar bu ñu àndee ba kàmb galan leen, nu ñuy def? Ñu ne Mbàkke laa biire ñu ci, mu ne njàccaar la wër ko jàll, gumba ga tàbbi ci biir. Ana ñetteelu ànd bi mooy ban? Mu ne àndu njàccaar gumba. Boobu mooy nan? Mooy taalib bi jóg ngir Yàlla dajeek sëriñ bi nga xam ne jógul te Yàlla tax, moom sëriñu business la ak làqar ceeg dugal ak génne. Nee na njàccaar ak gumba bu ñu àndee ba kàmb galan la, lu ñuy def? Ñu ne ko Mbàkke nga laa biir, mun la amoon sànq rek, njàccaar wër ko jàll, gumba ga tàbbi ci biir. Ñeenteelu ànd bi mooy ban? Mu ne ànd njàccaar njàccaar, mooy taalib bi jóg ngir Yàlla dajeek sëriñ bu jóg ngir Yàlla, ñu ànd di dox ngir Yàlla ba jëm ci Yàlla. Nee na ñaari njàccaar bu ñuy dox ba kàmb galan leen, nu ñuy def? Ñu ne ko Mbàkke nga laay ñu ci biir, mu ne xanaa bokk ko wër jàll. Kon ku bëgg ànd ak ku ñuy rus ba ëllëg yomal xiyaam doo fa rus, mooy nga ànd ak sëriñ boo xam ne daa jóg te Yàlla rekk tax, yow itam nga jóg te Yàlla rekk tax, ngeen ànd ci ndigali sunu borom yi ci def ak bàyyi. Sëriñ bi nee na ku def lii day, bu ëllëgee yomal xiyaam yàq nga àndal, sunu borom mën na ko faa rus. Rus ga mu ko rusit mën naa tax mu rusaale la yow ba doo fa rus. Kon nañ seet ni ñuy ànd. Ndax nga dégg olofal ba ne na woote yi bari na waaye wuute na nag, kenn ku nekk ak la muy woote. Kon loo ciy wuy war nga koo seet. Waaye booy jóg, booy def lu tëb rek wala lu yëngu rek nga ne ca kundum dugg. Salaa salaam waxoon na ko, ëllëg wala mujjug jamono, ku toog moo gën ku taxaw, wala ku tëdd moo gën ku toog, ku toog moo gën ku taxaw, ku taxaw moo gën kuy dox. Neen loo dégg mu yëngu rek, soo ne loolu lu mu doon, tàbbi nga ca biir. Nga gis ku xëyaale ak ngëm Yàlla du ko yendoo, nga gis ku yendoo ngëm Yàlla du ko gontoo, nga gis ku gontoo du ko fanaanoo. Kon nag gën a feddal suñ laxasaay te gën a seet ñi ñuy àndal, gën a seet fi ñuy dugg, gën a seet fi ñuy génn. Ah, du ko mooy la ca ne ma nga ca. Ay ñu bàyyi saraay ak daara ji, waxi sëriñ, waxi sallallahu alayhi wasallam, comme yegsi ci yow, soo mënee dugg sara nga dugg sara, soo mënee nga dugg jaajëfal, apprécier, jasaakaal. Saa yu ñu soññee ko, Day am solo. Lu mu defarul du ko yàqate, du jub suñu borom la, lu dëng du woon suñu yéene. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yonen ya ñëw na jóge fi, yonen ba ñëw na jóge fi, saaba ya ñëw na jóge fi, ku nekk ñëw na jóge fi. Yàlla deful àdduna kër, def na ko ni tool ak i ker, def ko ni ay tool ak i ker, loo bëgg nag sàkkoo ko fi.